Bu nit réeree ba ji jamono amoo dara looy wax, li ñu war a wax ni mu bëree, nga ne ak gàmm màggal gi doog yonent bi biddaa la. Bu la Abi Lahab déggee ne la tuub, su ma sañoon xat mi yëpp di juddoog yonent bi, li ko man mu mugg ci safara, ndax man li ma jural xam naa ko. Moo tax ku ko wax bu la Abi Lahab déggee rek, moom may xéeféer dee Yàlla wàccee alquran ŋàññi ko, moo lay njëkk a jéppi. Moo tax loolu réer mënu koo paase. Kon wax naa la alquran, wax la sunna, dama lay wax ijmaa. Wëliyu Yàlla yi Yàlla may cër yépp depuis troisième siècle bi mu paasee ba ilaa yawmina hada, ñépp a dëppoo ne juddoog yonent bi bu xegsee dañ ko war a màggal. Imaamu Suyuti yi, borom xam-xam bu màgg boobu nga xam ne yonent bi jox na ko loxo ca Qaahira, ba maam Xalifa ne wa saafaxa Suyuti yu inda Qaahira bi yadihi yadda nabii taahira, moom nee na dañoo war a màggal juddoog yonent bi. Imaamu Xasaali, borom Ihya wa Ulumi Diin, bind téere, benn weddikat bu xamul dara jël téere ba lakk ko, tëdd ba guddi mu gént yonent bi ne summi leen ko, ñu summi ko, mu ne dóor leen ko, ba mu yeewee yaram wi yépp di nàcc. Xam nga kooku xaw nañ koo rey ci bind téere boobu di imaamu Xasaali yi nee na màggal juddoog yonent bi dañ koo war a def. Abu Jamrata fil Fadail nee na dañoo war a màggal juddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibnul Xaaj borom Madxal, téere bu am solo boobu, mu ne màggal juddoog yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koo war a def, lu baax la. Kon Ibnul Xaaj sa borom Madxal wax na ko, Abu Jamrata wax na ko, imaamu Suyuti wax na ko, Abu Saamata wax na ko, imaamu Nawawi wax na ko, ima demeet ñoom ñoo ñëpp d'accord nañ ak yonent bi dañ ko war a màggal. Ibnul Arabi ak maanaam Alxaatimi yi wax na ko, noonu lay wàccee ba ci Seydi Ahmad Tijaani, mu ne màggal juddoog yonent bi dañ ko war a def. Ba lim fi nekk yëpp, bis bu yonent bi ganee si àdduna, bu ñëwee rek dafay dagale taalibeem yëpp ca saawi yàmba, ñuy jàng burda ak hamsiya, mu leen nettalil jaar-jaar yonent bi ba bët set. Loolu ba léegi sax mooy dox ci saawiyam Seex na Tijaani ba ca Faas ak mbooleem sawaaya Tijaani yi nga xam ne mi ngi ci àdduna bi. Loolu la Seexu Tijaan gëm. Boo jëlee tamit ku mel ni Cheikh Omarul Fuuti yu borom xam-xam bu mag boobu daan wax ne shariatul islaami yëpp bu faaroon mën naa koo bindaat, duma ko xool fenn. Cheikh Omarul Fuuti yu moom mu ne màggal gi doog yonentu Yàlla Muhammad dafa war, dañ ko war a def. Seydil Haaji Abdallahi Ñas bokk ki ñi ko ñëkk a def ci réew mi, bokk na ci ñi ko def. Moom dafa ne tamit màggal gi doog Seyduna Muhammad dafa war, dañ ko war a def. Taawam bu tedd ba Mawlaaye Xalifatul Xaaji Muhammad mi daan wax ne jëf yëpp jëf ju baax a ci gën, jëf yu baax yëpp màggal gi doog yonent bi moo ci gën. Mu ne xayrul fiaali, déggal ni mu ko ràbbee Xasan, xayrul fiaali, fiaalul xayri laa wax nag, majmuuhu tabjilu mawlidi xayril xalqi kullihim. Xalifa kenn du moom ci wax. Xayrul fiaali, fiaalul xayri majmuuhu tabjilu mawlidi xayril xalqi kullihim. Dem na ba ne fa bi taazimihi amaanun bisal a mi wa bushra atat bihi l anbaaw. Lu ne wax na ko ci juddoog Sayduna Muhammad ci màggal ko, lu ne wax na ko ca. Moom dafa ne màggal juddoog yonentu Yàlla Muhammad bu waree dañ ko war a def, maanaam ndokkeelante, togg ay ñam, julli ci yonentu bi, ku mën a jàngal Quran jàng ko, ku mën a xoor xooral, ku mën a sàbbaal tudd Yàlla yépp ñu def ko maanaam màggal feetu anniversaire Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Demeet noonu nga koy fekkee borom xam-xam yépp ñoo d'accord ki nañu war a màggale juddoog yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñépp nga jël ko mel ni Seydil Hadji Malick, loolu la gëm, mu ne maanaam màggal juddoog yonentu Yàlla Muhammad dañ ko war a def. Moom tamit bokk na ci ñi ko njëkk a woote ci réew mi di màggal bis boobu. Ku mel ni Cheikh al Islam Hadji Ibrahim dafa ne màggal juddoog yonentu Yàlla Muhammad dañ ko war a def. Boo jëlee ku mel ni Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba, moom lu ne wax na ko kenn ne màggal juddoog yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a def. Moo tax mu ne ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Mu ne ku màggal juddoog yonentu bi teg ko ci sunna rek, loola moo lay wommat ba dugal la aljana. Dem na sax ba ne ku ca joxe benn dërëm yaa ngi am payoor ak ku fekkee xareeb Badar wala nga fekkee xareeb Xunayni ànd ak Sayyiduna Muhammad ci màggal juddu. Lu ne wax na ko ca, ci boo demee ci téere bu ñu tuddee Jazbul Qulub, lu ne wax na ko ci màggal juddu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñëpp nag ay boroomi xam-xam lañ, mënuñoo dëppoo mukk kon ci réer.